Yaa ngay jaamu xërëm. Bu fekkente ni bii ne dem nga ba defee ni ñaan bii nga yor, ñaan bi dagan na, mais bis boo defee ne bis boo yorul ñaan bi bakkaar ak musiba wala toroxtaange wàcc na ci sa kaw, yaa ngay jaamu xërëm. Ñaan boobu même soo ko yoree, jàppal ni ñaan bi yaa ngi koy ñaan pour Yàlla moomu musal la, pour Yàlla moomu may lay xéewal, waaye bul jàpp ni jëmmu ñaan bi la. Bis boo ko defee yaa ngi bokkaale. Kon nag ñi nga xam ni ñoom ñooy jaamu xërëm, ñooñu Allahu Yàlla day moomu ñu fay wacc war koo jaamu te jaamuwuñ ko, xafiisun aji peeg la alayhim ci ñoom ak seeni jëf ngay wax. Xam nga lu tax mu wax loolu? Amul lenn loo fi jaamu mu xam sa dëgg-dëggi mbóot. Amul leneen loo fi jaamu lu xam sa dëgg-dëggi mbóot, amul. Ka ca sa bureau di sa kilifa, am na loo xam ni soo ko waxee dana la man de sëñ bi yaakaaruma woon ni yaa ngi dund dund gu mel nii. Nga dem wax sa sëriñ mu la i loolu mu amee, kon xamul woon yaa ngi dund dund gu mel nii. Waaye ki nga xam ne xam na sa lépp, soo ko waxee boo ko waxul, soo ko xalaatee boo ko xalaatul, kooku kenn rek la, mooy sunu borom. Moo tax mu ni pourtant ñiy jaamu leneen lu dul Yàlla ña nga fa wàcc ka xam seen lépp te mooy Yàlla. Xam na ñoom ak seeni jëf, te itam dana leen fay lépp lu ñu jëf. Wa ma anta déet yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wakiilin ngay ku ñu wakiil, ngay ku ñu aju ngëm alayhim ci ñoom. Maanaam yow wooteel rek, waaye ñu war a gëm for force nag loola moom ajuwul ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa innama xamal ni kay alayka war na ci yow rek albalaaxu jotal liñ la yónnee. Waaw, jotal li ñu la yónnee rek moo la war. Wooteel rek jotal liñ la yónnee, waaye nag force ñu gëm moom loola moom du ci yow lay amee. Gis nga Yàlla ni mu fiiree ci nguuram gi. Ndegam yonent bi la wax lii. Wa kazalika naka noonu ñu la wax yoo yow yonent bi, aw xay naa noonu lan wax yoo ilayka ci yow. Wa kasaalika naka noonu wax yu googu aw xay naa noonu lan ko wax yoo ilayka ci yow, lan wax yu ci yow? Qur'aanan alqur'aan arabiyan guddi kojug arab, ñu wax yu ci yow alqur'aan def ko muy arab. Li tunsira ngir na nga waar, na nga ragalloo ummal xuraa nday dëkk ya Makka. Lan moo tax ñu tudde ko ummal xuraa? Makka mooy ummul xuraa. Am na téere yu wax ne li tax ñu tudde ko ko mooy dëkk bi nga xam ni moom la Yàlla jëkk amal ci àddina, dëkk ci dëkk. Ñenn ñi loolu lañu wax. Ñii ni li tax ñu wax ko ummul xuraa mooy xajaratu aswad fa la nekk, kaaba ga fa la nekk, bu ñuy julli ak réew moo mën a nekk fa la Màkka féete rek, loola mooy sa xibla. Ñu ni kon lii moo tax mu tudd ndey dëkk yi. Kon mi ngi noonu. Ñu ne ko nag dañu laa yónni yow yonent bi, jox la alquran pour nga waar ci ummal xuraa nday dëkk yi te mooy Màkka, waman ak dëkk képp koo xam ne xawlaha dafa dëkke ci wetu Màkka, la ko wër ak lu wër Màkka. Ñun ñii ba tey ci la ndax noo ko wër. Ñun ñi ñoo ah waaw ci lan bokk, ci xawlaxaa bi lan bokk. Moo tax mu ne waman ak képp koo xam ne xawlaxaa dëkk na ci la wër Màkka. Yow ni mu soree ci yow ba nga defee ni bokkoo ci wër gi, mi ngi jege lool ci Yàlla, ba nga xam ne day mel na Yàlla yow yaa am distance waaye Yàlla amul distance. Pour ma xamal la lool, yow yaa am distance mais Yàlla amul distance. Watun sira yónni nañ la Alxuraan yow yonent bi, ak itam ngir na nga waar, na nga fàttali nit ñi, xupp leen yawmal jamaay bisu daje ba. Lan moo tax Yàlla tudde ko yawmal jamaay? Yawmal xiyaam la tudde yawmal jamaay, bisu daje ba. Mooy ki Yàlla jëkk a bind Ba ki Yàlla mujj bind, kenn du absenté. Kenn du absenté. Ki juddu 2010, 2011, 2012, 80 ba bufta di wal, ñii mujj judd ñépp kenn du absenté, ñéppay daje ci bis boobu. Benn bis boobu dong moom la Yàlla sàkk, lim bind lépp di ca daje. Beneen bis bu nekk wala beneen place bu nekk ña fay daje am na ñuy absenté ñu dul ñëw. Ah, am na ñuy absenté màkk aj màkk, waaye ñi gëmul Yàlla ba aj leen fekk na. Pourtant am na ñu gëm te demuñu. Yeneen barab yeneen ñi nit ñi daje yépp yépp yépp, boobu bis rek mooy bis bi nga xam ni ke Yàlla jëkk bind ba ke Yàlla mujj bind. Jëkk ak mujj nag ci ñun la am, ci ñun la am de. Yàlla laysa li awaliyatihi ibtidaa'un wala li intihaa'ihi inqidaa'un. Yàlla mbiram amul fii la tàmbalee, moom ci boppam mbiram amul fii la tàmbalee, amul fii lay yem. Ay jëfam itam kii jëkk a bind, kii la mujj bind, ñun nooy gis ki jëkk a juddu ak ki mujj juddu, waaye ruux yépp benn yoon, même tierce, même seconde la leen Yàlla sàkkandoo. Kon nag bu nee yawmal jam'i day wane ne absent amul. Ñu convoqué nga daw, convocation bi neexu la nga daw, nëbbu, dem làqu ak damaa feebar tey mënumaa ñëw tey nangam nangam, daw dem Cees fay sa portable. Loolu amul ci fële bis bële. Bis bële amul làqu, amul wut avocat, ndax avocat bi talu la, moom daa soxla avocat tey, attekat bi talu la tey, daa soxla ku ko atte. Bis boobu nag mooy yowmal jamaay. Ñu la ñu ni Yàlla bi ñu lay jox alquran, ñu Yàlla ni yonente bi ñu lay jox alquran dañoo bëgg nga fàttali waale ci bis boobu. Laaree ba damul benn sikk sàkka fii di am ci dikku bis boobu. Bu keroogee fariixun am na kuréel boo xam ni fil jannati dañuy dugg àjjana ñoom ñépp, waaye Yàlla nañ ca Yàlla boole de. Waaye am wa fariixun am na kuréel boo xam ni fi sa'iiri ñoom ñépp safaraw sa'iir lañ jëm, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu nee fi sa'iiri mboolem luy safara dugg na ci, doonte lee am na yeneen safara yu tudd xottaam maag yeneen ak yeneen, waaye bu nee sa'iir rek safara rek la ci jublu. Bu keroogee daal kuréel yaa ngoog, ñii àjjana lañ jëm, ñii jëm safara. Yàlla ne walaw shaa allahu, bu neexoon Yàlla, walaw shaa, bu neexoon allahu Yàlla, la jaalahum, dana leen def ñoom ñépp ummatan ñuy di xeet, waahidatan wu di wenn. Yàlla bu ko neexoon ñépp lay boole ñu bokk di xeet gëmandoo lislaam, kenn du absent, ñéppay gëmandoo lislaam. Waaw, Yàlla mi ko man te defu ko, yow mi ko mënul te du yàgg ba nga def ko, loo ko bëgge? Yàlla mi ko man te defu ko, Yàlla mi ko man te defu ko, yow mi ko mënul te doo ko man, yow mi ko deful te doo ko def mukk, noo ko bëgge? Mi ngi noonu. Yàlla bu ko neexoon def ni ñépp ñu xeet, ñépp gëm ko, te teewul ñi ko weddee ngi nii di dox seeni soxla, Yàlla defu leen dara. Léegi nag yow bu dee sëriñ nga, nga ne voilà man lu tax man ki ñépp kii diw di ma weddi, lu tax gëmuma. Politicien bi ni voilà lu tax man diw di ma weddi, ma dëkk ak moom même pas benn koñ, ah mu may bàyyi di gëm di wateel keneen nang. Waaw, Yàlla mi ko man defu ko, yow mi ko mënul loo ko bëggee? Walaw shaa allahu la jaalahum ummatan wahidatan. Yàlla nee na bu ma neexoon yéen ñépp may gëmandoo même seconde tiers, Yàlla mën na ci def loolu, ñépp koy gëmandoo. Te Yàlla wan nañ ko ci at yi ci ginnaaw pour wan ni mën naa fexe ba ngeen gëm ma. Bu nee fexe tu waxinu nit la, waaye Yàlla du pexe. Corona bi bi mu ñëwee Ku gëm ak ku gëmul, ñépp a xam ni lii jëfu suñu borom. Tubaab bee la gën a xam ni lii du seen jëf, seen man-man jëmu ci, jëfu suñu borom la. Waaw, Yàlla mi utiliser loolu ci nguuram, ñépp bàyyi ko xel. Kon su la nee su ma neexoon ñépp gëm ma même seconde, war nga koo gëm, ndax indi na loo xam ne seconde bi ñépp a ko bàyyi xel. Walakin li fi nekk kay yudxilu dana tàbbal man yasaawu ku ko neex moom Yàlla fii rahmatihi ca biir yërmandeyam ga, te mooy ñu gëm ko. Wa zalimuuna way wedd ñi Yàlla, maa lahum déet di leen ñeel min waliyin jenn aji méngoo ju leen di dimbali, wala nasirin du jéegi ne aji dimbali joo xam ni bu leen Yàlla dee duma dana leen jañ, kooka dana leen jañal duma ya. Amul kenn ku am beneen aji méngoo wala aji dimbali joo xam ni bu Yàlla jógee pour duma la, kooka mën naa dox sa digganteeg ñu duma la. Joxe ne misaal bi fii ci àddina. Ami taxasoo wala ndax ñoom danoo jàpp awliyaa ay njiit, awliyaa ay kilifa, awliyaa ay Yàlla min doonihi, ñu wàcc fa Yàlla ma nga xam ne moom la ñu waroon a jaamu. Fallaahu Yàlla ca dëgg-dëgg huwa moom alwaliyu mooy aji méngoo ja ndimbal ga, wa huwa moom Yàlla moom yuhyi mooy dekkal almawta way deeña, wa huwa moom Yàlla moom xaddirun mooy aji attan, mooy aji dogal ala kulli shay'in ci lépp lu mën a doon. Yàlla mooy dekkal ñu deeñi. Dana la jox misaal mi ci kanam. Wa maxtalaftum, lépp loo xam ni yéen jullit ñi dëkk yéefar yi, lépp loo xam ni wuute ngeen fii ca loolee min sa in ci lenn ci mbirum diine wu dox seen diggante yéen ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla, fa xukmuhu àtteem ilallaahi joyal leen ko ci seen borom rek. Dégg ngeen? Ah, xam nga benn ngoog. Yàlla nee na lépp loo xam ne yéen jullit ñi yéen a ngi dëkk ak yéefar yi, mbir moo xam ne da ngeen koo séq ci wàllu àddina wala wàllu leneen mu am ak juuyoo goo xam ni ci wàllu jarañente, jël leen mbir ma, xamu leen lu ca Yàlla wax, xamu leen ko, leeru ci yéen, delloo leen ko seen borom. Benn ay noonu. Waaye ñu del si waat. Wa maxtalaftum, lépp loo xam ne wuute ngeen yéen jullit ñi fii ci mbirum sunu borom min shay'in ci lenn ci mbirum diine nu mën a doon ngeen juuyoo ca, fa hukmuhu atteb loolee ilallaahi na ngeen ko delloo ci Yàlla. Man ngaa dem ba yàgg kii di julli di tàllal ay loxaam, kii di julli di teg ay loxaam ci dënnam, loolu du juyoo. Ah, ngay julli di indi bismillahi rahmaani rahim, kee di julli di indi alhamdulillahi rabbil alamin, ak yeneeni détails yu bare yu am ci diine. Yàlla ne loolee ngeen wuute yéen jullit ñi seen biir, jarul xeex, jarul xëccoo, jarul xuloo. Atteb loola da ngeen koy bàyyi seen borom te kenn ku ne def la ko ca de. Yàlla nag bu la noppalee nga ni duma noppul, dootoo tàgg ak coono. Yàlla bu la noppalee yow ci sa bopp nga choisir ni doo noppul, dootoo tàgg ak coono. Te Yàlla lépp loo xëcc ci musiba ak ci ay ba mu fekk la ca, dana la ca defal, dimbali la ca ba boo yëgoon dootoo ko xëcc, doo da nga doyal. Xool leen tey Ukraine ak waaja nu mu tudd, ah, Russie, ñoom ñaar ñëpp doyal nañ sëkk, parce que Yàlla jox na leen jàmm. Ñoom mënoon nañoo négocier ca te loolu lépp du am, mënoon nañoo waxtaan te xeex ba du am. Ñaata nit a fa dee? Moom mi ñu song ñaata lañ ko reyal? Kaka song ñaata lañ ko reyal moom itam? Ka ko song tey boo ko noon pëkk pëkk ci lal ni ko mbir mi ndax mën naa jeex wala mënta jeex, danaan li gën ci man da mooy mu jeex. Ah, parce que Yàlla da leen a may jàmm ñu xëccal aw ay seen bopp. Am réew itam Yàlla dina ko jox jàmm ba mat sëkk, jox ko naataange ba mat sëkk, jox ko xéewal.
Waaye bis bu waa réew ma demee di call-calli, di yëngutu, di jaay ay affaire ba dugal seen bopp ci gaalu musiba, danañ dem bëgg mu jeex te dootu jeex. Loolu ku nekk na ko bàyyi xel. Ñaar ñi dañ doon xeex, xeex bi metti lool, waaye ki gën a wex nag kooku mu daan xeexal da lay duma, du bàyyi mukk. Ñu ni nan jàpp diw mee ndax moom du bàyyi. Ndekete yow moom xeex bi fa mu ko fooge woon ak lam ca foogoon nekku ca. Waa ji kot man na ko ba faara ñi daanaka yi ci dammuwul bariwul. Mu ni booy bu ngeen jàpp kee rek moom daal bu ko jeexalee mu jeex, man yaakaar naa amatuma solo. Waaye itam mbirum sunu borom mi ngi noonu. Lépp loo xam ne ñun dañ koo wóote ci sunu biir, jarul xeex, jarul xuloo, jarul mbiccoo, jarul mbàlloo. Xam nga ñun kan lañ war a waxal ci sunu biir? Mooy ki bokk ci diine ji ba pare bëgg cee indi loo xam ni téere yépp xam na ni lii dafa xaraam. Ah, kooku kenn du ko bàyyi mu jàll. Kooku bokkut ak fa hukmuhu illa Allah. Déedéet, kooku nit ñépp dañoo war a taxaw ne ko lii nga def ci diine yoon nanguwu ko. Léegi nag ñun dañuy gis loolu teg suñu bët te duñ ko tudd, fekk la matul wax ñu nekk ca di wax. Bala ngaa wax ki julli di aj ay loxaam ak ki julli di tàllal, waaye yaa xayta dangaa gis nga ñoo xam ne duñ julli, doo dem wax ak ñoom. Ah, mais demal nga wax ak ñoom. Yow kay dangaa man bay wax rek, demal nga wax ak ki du julli, nga xamal ko ne ko yow yéefar nga, lu la tee julli. Kooku bokkul ak juyoo ci diine, parce que kee nekkutu dafa weddi diine dem taxaw fële. Kooku amul lu ñuy maslaa ak moom ci diine. Boobu lañ war a wax ak yeneen détails yu bari ci diine yoo xam ne ñun waa réew mi ñoo ngi koy dund. Bokkaale geeg, bàkku ci kanamu sunu borom geeg, kub sàngam lii mooy amak bokkaale gi, bokkaale gi. Te inna Allaha la yaxfir an yushraka bi wa yaxfiru ma doona dalika liman yasha. Bokkaale gi, benn waaye day toog moom ne génn ci télé bi daan ni yéen waa réew mi maa ngi leen di jox benn annonce, fan yii jamono bu néew kilifa dana fi bàyyi ko. Da ngeen wax ci ñu toog ab jamono, yaa xëy nit ñun li ñuy xalaat bariwul, daanu xalaat nag, waaye léeg-léeg daf ñuy rëcc. Benn kilifa bàyyi koo fi, ñépp daw génn ci audio yeeg affaire yi daal di diw waxoon na ko. Waaw, réew mu toll na Sénégal, ay millions yi millions yi nit nekk fi, millions yooyu ay kilifa yu bari nekk ci, nan la ni ma ne toog lu yàgg te kenn du faatu? Benn kilifa du faatu, dafa mën a ne. Mais duñu xalaat, dañuy yóbbu suñu xel foo xam ne léeg-léeg dañuy absenté. Waa ji dafa ñëw ni ma dama lay seetal, ma ne ko seet moom doy na waar bi, mun ma non dama ko man. Ma ñëw mu ne ma yow day fi nu xuloo, mu ne ma yow day doom sa bisu juddu ma seet dafa xaraam. Moom mu ni da koy def, moom moo koy def de. Man ci biir li ma ci jublu mooy tiiñal ko. Mu ne ma sa bisu juddu day sorewul sorewul ajjuma. Ma ne ko waaw, ajjuma, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi del si waat. Su ma judduwul ajjuma nu mu koy sore? Ajjuma ak morom ja lu ca sore man ci am. Ma ne ko wax ma leneen. Mun ma dafa mel na yow fi tubaab yi nga nekk de. Ma ne ko xanaa tubaab yi ñuul yi, man day asalem cox na mosuma koo génn, waxal leneen. Jaay coow la ni coow bay maag moom. La wuute gi il faut ñi di ko bàyyi xel. Wuute gi bu nu sunu lislaam nax, bu nu sunu sharia nax, képp koo xam ne day tuddoo diine dugal ci biir loo xam ne leer na ni ñun kii lim ci dugal bokku ci, bu nu am benn complexe ne ko li nga ci dugal bokku ci. Nan taxaw, nañu taxaw. Su jéggee borno bi rek nan ko xam, wa man yataxadda hududallah faqad zalama nafsa. Loolu la ñuy ittee, loolu la ñuy utiliser. Xamal ko ne ko jéggi nga borno bi, sa waay taxaw. Suñ ko defoon bokkaale gi jeex, leneen jeex, leneen jeex, leneen jeex. Ah, dana jeex, dana wàññeeku baax de. Waaye bàyyi nit ñi maam kum neex génn ci télé bi toog solo wax lii xew, nga wax nga daan ni sëriñ si dañ maa iñaane, ñoo ñaan mu changé. Ba xoolal ji wax.
Sénégal day gañe, diw day gañe, diw day daan diw. Toog ñun ñu nekk ci diine ba pare toog di ko xool. Loolu SAP moom mu daan ni carrément nit ñi ñoo ma soxoree, ñoo ñaan affaire bi tourné, mel na nit ñi ñoom ñoo yor dogalu Yàlla, Yàlla daal moom bokkatul. Mais lii dafa neex, Sénégal neex na de. Wa maxtartum, lu ngeen wuute fii ci mbirum diine, min sayin fii ci yónni googu leen Yàlla yónni yonent bi, min sayin ci mbirum diine lu mu mën a doon, foofu moo atteem nañ ko delloo ilallaahi ci Yàlla. Saalikum kookile seen aji bind jooju seen allahu Yàlla mooy Yàlla da rabbi mooy sama borom, te itam alayhi ci Yàlla moomu dong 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 tawakkaltu laay sukkandiku, wa ilayhi ci Yàlla moomu képp rek dong uniibu ci laay dellu. Yonent bi da moom loolu la wax. Yàlla moom faatihu samawaati, Yàlla moom mooy aji bind ji asamaan wal ardi ak suuf. Xam nga coow li muy bare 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 bare, gaa yi dañuy tappale rek, waaye mbirum asamaan kenn jëmagu ci. Ah, xam nga asamaan mbiram dafa rëy de, tiim la dara pee bu jógee ci suuf dem yanu asamaan ci kaw amul. Suuf dafa rëy de, ngay dox ci kaw di daangar daangari ay junni ay milliards yi milliards yi tonnes tege ci suuf, te suuf si yëngu sax du ko def. Loolu loo rëy rëy, loo bàkku bàkku, yaag sab sëriñ wala yaak nga yaakaar lu ngeen yëkkatiku yëkkatiku yëkkatiku, sëriñ bi moom loo mën a wax doo jëm ci wàllu suuf si, wàllu asamaan si doo ci wax. Kon kay da ngay tappale, waaye xam nga ni ko bind asamaan defe ko noo xam ne mënoo fexe ba xam ca dara, def suuf ni mu ko def nga xam ne mënoo fexe ba xam ca dara, xam nga ni kooku rek mooy Yàlla suñu borom. Yàlla moomu jaala moo sàkk lakum, Yàlla jaala moo sàkk lakum ñeel leen azwaajan ay xeet góor ak jigéen, min anfusikum mu koy roccee ci seen jëmm yi kenn par kenn. Loolu moom leer, min aswaajan min anfusikum. Yonent Yàlla Aadama bi ko Yàlla bindee nelawal ko mu nelaw, Yàlla rocc ci faaru càmmooñam ca faar ya gën a kawe bind ci sunu maam Xawaa, ba pare teg ko ci wetam, jël bànneex bu góor war a yëg sànni ko ci sunu maam Xawaa, sànni ko ci sunu maam Xawaa ni pat. Mu pare Yàlla sunu maam Xawaa yëg bànneex, sunu maam Aadama yëg bànneex boobu góor war a yëg, mu tàllal loxaam jëm ci sunu maam Xawaa. Lu tax Xawaa tàllalu? Yàlla ni ko déet, lii kat du noonu. Ni mu doon mooy dafa am sa soppe boo xam ni, soppe boo xam ni sama soppe la, mooy sangu mbindeef yi war a am yépp, mi ngi tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te turam ñi ngi ko bind ci suuf ci buntu xaras, buntu aras, buntu aras ñi ngi fa bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu ne ko borom tur woowu nag ñu bind ci suufu aras gi, ci ron ci péewu aras bi, da ngay julli ci moom 100 yoon, ñii ni ñetti yoon. Fekk Yàlla ne ko da ngay joxe can gi. Aadama ne ko wama mahruha, lan mooy can gi? Mu ne ko can gi mooy nga julli ci yonent Yàlla Muhammad ñetti yoon wala ñeenti yoon wala 100 yoon. Boo demee ci Tuhfatul Mardiya wax na ko ju 100 yoon la wax, yeneen téere yi am na ñu wax ñetti yoon. Mu ne ko loolu mooy can gi, nga door a dem ci moom. Mu julli ca, waaye Aadama deful benn réaction, mu defoo ma sunu maam Xawaa deful benn réaction. Loolu gaa yi sew sew a ngi fi. Léegi nag Bi mu defee réaction moom Aadama jëm ci Xawa, sunu borom sànni ci xolu maam Xawa bànneex bi jigéen war a yëg ci góor. Bu ko ci deful woon du xam lu ko Xawaa di wax, lu ko maam Aadama di wax, du nangu. Léegi nag ñu jóge foofa ba toll ñii nu toll tey, ba toll nii nu toll tey. Waaw, ñun ñi ñépp kon ñaar moo nu meññ, sunu maam Aadama ak Xawa. Diggante bi ñu nekk ba toll fii ñu toll, ba toll fii ñu toll, ku fi nangu ñu gën la rek ci yow la. Xaw ma dégg ngeen wax ci xaw ma, ah, ku fi nangu ñu gën la ci yow la. Ay sunu maam yax bu rëy la bokk ak benn waaye da koy wax, ma ne ko wax nga dëgg, ndax Aadama moom rëy bi yax ci moom la yem. Xam naa li muy sa maam a tax fa mu jëm, man jëm naa feneen. Diggante bi gëneel amu fi di. Yàlla xam na ne daanu fuukkarante ci ay juddoog ay tolluwaay, waaye nee na fa izaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaloon. Waaw, seen ngan ngan lu gi ci yax bi laa bokk ak diwéy sama maam. Yàlla ni waaw, boobu ngeen dund ko foofu de te mu neex ci yéen na gaaw. Waaye bu ñee fir guttu bi ba nga xam ni Israfil of na ko, asra of na ko pour ñu war a dekki, ba ñu dekki, yéen ngeen dekki, ñii ñépp dekki, su boobaa dootu leen talu askan. Kenn ku ne kay nooy muccee rek ngay xool. Kon nag diggante sunu maam Aadama ba fii, ah, mi ngi noonu. Yàlla moomu moo leen sàkk. Wa mina lanaami, Yàlla moo bind juru kër gi, aswaajan, def leen ñuy ay xeet, góor ak jigéen. Yàlla yasrawukum, moo leen di bind, moo leen di bind fiihi, ci góor ak jigéen. Fiihi ji mi ngi dellu ci nit ñi ak jur gi. Jur gi góor ak jigéen ñooy daje, beneen jur am. Nit ñi góor ak jigéen daje, beneen nit am. Kooko sunu borooma. Laysa shay'un, déet dara dara dara, ka mislihi, di mel na sunu boroom. Ndaxte wa huwa, moom Yàlla, asamiu, mooy aji dégg ja la ñay wax di wax, albasiiru, mooy aji gis ja la ñay gis di gis. Waaye la mu gis ñoom gisuñu ko, la mu dégg ñoom dégguñu ko. Kon asamiu, sànq leñ wiy dox ci kaw micro bii, bruit bi muy def Yàllaa ngi koy dégg. Waaw. Wa huwa as-samiu al-basir. Yàlla lahoo, ñeel na ko ci moomeel, maqaaliidu samaawaati, caabi asamaan, wal ardi, ak suuf. Lan moo tax mu ni caabi asamaan ak suuf? Mooy asamaan si la fa nekk ci taw, ma nga tëju fa mu tëju, taw àggul nag ci wàllu asamaan. Waaye li muy jóge ci wàllu asamaan tax ñu askanale ko asamaan. Yàlla ni lii asamaan ak suuf caabeem, lu ngeen wax wax, caabi ja ma nga ca loxob sunu borom. Maanaam Yàllaa naan as taw na wàcc, taw wàcc. Su taw wàccee ba suuf si tooy, lu mu tooy tooy tooy, Yàlla bu joxul ndigal suuf, suuf saxal, dara du sax. Pour nga xam loolu mooy léeg-léeg suuf si tooy xepp, nga dem ci place boo ndey sëq lépp ak ñax. Léeg-léeg nga dem ci place boo xam dara du fa sax. Su doon taw mooy saxal kay, foofa dina sax. Am déet? Kon Yàlla moo yor caabi suuf. Fu mu saxloo mu sax, fu mu saxloowul du sax. Yow mi ma ni taw bi moo tax mu sax nag, foofa tooy na xepp te ñax saxu. Moo yor caabi asamaan, bu wàccee taw bi mu wàcc. Misaal mi mooy bis bu set nga jàkkaarloo kër Sëriñ Louga di taw, nga dem Alcéeri xottu ndox du fa wadd. Yàlla dafa joxul ndigal fu tiim foofu pour mu taw, moo tax mënoo faa gis taw.
Moo tax mu ne Yàlla lahu maqaalidu samawati wal ard. Yàlla moom yabsutu mooy tàllal arisqa wërsëg wa liman yasaaw ñeel képp ku ko neex. Yàlla mooy fekk ku ko neex mu jox ko wërsëg wu bare lool pour natt ko. Wa yaqdiru, Yàlla moomu mooy xatal wërsëg wa ci ku ko neex. Yàlla mooy fekk ku ko neex mu xañ ko wërsëg. Loo liggéey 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 doo am dara. Bis bu set nga gis koo xam ne moo dàq liggéey ci jamono bi, te bis bu set bu xëyee bu joxee 400 du dee sa dara. Kee lu mu yëngu rek am, banque bi fees na dell, leneen fees na dell, te moom ñaq sax du ko ci fekk. Kooku sunu borom la. Waaye xam ngeen ban xikma moo ci am? Mooy Yàlla léeg-léeg mu bëgg laa duma tax mu jox la alal. Waaw, léeg-léeg mu bëgg laa duma mu jox la alal ju bare lool, ci sabab boobu la lay dumaa. Ndax alal ju bare ji mu la jox ci nga am moyen def li Yàlla tere. Soo amuloon alal doo ko man. Mu la cay duma nag, di la ca duma, bàkkaar yi bare rek, bàkkaar yi bare. Mu bëgg laa duma ci sa alal ngay joxe di bàkku, amatoo ca tuyaaba. Mu bëgg laa duma ci sa alal nga ci mooy Yàlla, di financer di ci mooy Yàlla, mu lay duma ci sa alal. Kon léeg-léeg Yàlla jox la alal fekk ay duma la. Léeg-léeg Yàlla bëgg laa dimbali jox la alal ju bare. Léeg-léeg mu bëgg laa yóbbu aljana, bëgg laa teral fii ci àddina, teral la ci àllaaxira, mu jox la alal ju ni gañ. Saa yoo xëyee di ca def lu baax, te lu baax la nga cey def jëmmi sunu borom doo nga tax. Xooloo ca ku la kañ, xooloo ca ku la tagg, xooloo ci ku ni diwa tabe, koo jox fàtte nga ko. Kooko Yàlla da koo bëgg a teral ëllëg, moo tax mu jox ko alal ji fii. Léeg-léeg Yàlla xañ la alal fekk da laa bëgg a duma tax mu xañ la alal. Naka lay amee? Mooy koo taseel defe ni moo la xañ. Dem ca marché ba jaay dara jërul, nga ni diw mi ma taseel suba teel, man fu ma tasee góor moom su ma jaayee du jar. Man kay jigéen mag moom fu ma tasee moom su ma jaayee nangam nangam. Diw kay man lam tuuroon sama buntu kër ga ba ma fa jógee ba tey jarleetuma dara. Loo wuti doo ko am, nga jël ko jiiñ ko ay nit ba yàgg nga dem ba mujj yàgg sax ngay sentir ci sa xol ni yow boo muytuwul koñ bi nga dëkk sax moo la jigul. Loo ñàkk defe ni nit a la ko xañ, ngay daw suba ba ngoon ta doo am dara. Yow ñàkk nga, waaye yow mi def sa bopp loolu Yàlla da laa nar a duma ci ñàkk. Léeg-léeg nit ñàkk du am dërëm, du am dara, fekk Yàlla da koo bëgg a teral tax mu ñàkk loo ko. Parce que Yàlla xam na ni kii li ko mën a bewloo, li ko mën a jàdduloo, li ko mën a tukkaloo àddina mooy mu am dara. Saa yu amee dara rek jax àddinaam jax. Yàlla bañ koo yóbbu safara. Bu amee dara dootul gëj Saly, nañ ba baal ci dëkk ba, dootul gëj Dakar, dootul gëj Louga, dootul gëj feneen ak feneen. Li ma jublu ci tur yii ma tudd mooy distance bi rek laa ci jublu. Day yàq alalam di tukki, waaye du jéege ni damaa gis ci dëkk booba lu jar ma fay wax. Su ko defee Yàlla na xañ la alal ndax xam na ni bis boo amee rek da ngay beew. Yàlla bëgg laa yóbbu aljana tax mu xañ la, loo wuti doo ko am. Nga naan seet man dëkk mi ni mu dëgëre, waaye Yàlla baax na. Di dañ dañ rek ba xëy tudd bàmmeel te doo am dara. Yàlla nag ni la xoola sa àjjana ji mi ngi ni duggal. Boo amoon léegi lii nga doon xëcc ci àddina, tey jii léeg-léeg ngay def sa kër fee lay doon safara, fii mooy sa kër. Moo tax ki ñàkk bu mu ñëkki ndax xamul lu tax mu ñàkk, xamul lu tax mu ñàkk de. Te nee naa la ñàkk ñaar la, Yàlla dana la bëgg a duma ñàkk loola, dana la bëgg a jariñ texel la àddina ñàkk loola. Kon xamoo sa ñàkk bi ban façon ñàkk la. Kon prêter attention ci sa bopp. Léeg-léeg Yàlla jox la alal ju bare lool, doo jeexal dara, waaye teyel de, jàppal ni koomum alal ñaar la de. Léeg-léeg Yàlla jox la alal ju bare, fekk ni ma ko waxee léegi dalaa bëgg a dimbali. Léeg-léeg mu jox la alal ju bare, fekk dalaa bëgg a duma. Kon bul bàkku ci alal ji de, xaaral ba ëllëg ba nga xam ban alal nga yoroo.
Kon Yàllaa ngoog, Yàlla moomu yabsutu risqa, yabsutu Yàlla mooy yaatal, mooy tàllal a risqa wërsëg wa liman ñeel képp koo xam ne yasaaw neex na ko, wa yaqdiru ba tey liman yasaaw, mooy fekk ku ko neex mu xatal wërsëg wa ci moom. Innahu naka moom Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lu mën a doon, mooy lépp lu am ci ku am ak ku ñàkk ak lu mën a doon, Yàlla xam na moom la tax mu am loo kooku, xam na la tax mu ñàkk loo kooku, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla moom sara moo leeral làkkum ñee leen mi ne diini ci diine, moo yoonal làkkum ñee leen mi ne diine ci diine, maa diine ja nga xam wasaa dénkoon na bii ca diine jooju nooxan yent Yàlla Noox. Lan moo tax Yàlla sutee ni Noox? Mooy yonent bi jëkk a indi sharia, mooy yonent Yàlla Noox. Yeneen yonent yi ci desoon yépp Yàlla bu leen daan yónni da leen di yónni rek ci ñu dox ñu indi saxal tawxiid, waaye sharia moom Noox a ko jëkk a indi. Wala si Yàlla moom sa mooy buur ba nga xam ne aw xay naa sharia boobu mooy ba nga xam ne aw xay naa wax yu nañu ilayka ci yonent bi, wama mooy ba nga xam ne itam wasay naa dénkoon nañu bii ci sharia boobu Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima. Da ciy cité yonent yi nga xam ni ulul asmi yi ñi ngi ci ak ñi am sharia, ñooñu ñoo ci amoon ay sharia. Ñeneen ñi ci des ñépp bi ñu ñëwee di woote dañoo dëgg ci sharia kañ mu faj fa fekk rek doxal. Dégg nga diggante yonent Yàlla Noox ak yonent Yàlla Ibrahima am na yonent bu fi doxoon, ñaari yonent dox na fi, mooy yonent Yàlla Hóod ak yonent Yàlla Saalix. Ñoom yonent yooyu Yàlla da leen yónni woon pour ñuy doxal ca sharia am Noox. Yeneen yonent yi ci des yépp noonu, diggante Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Isa, sharia bi yonent Yàlla Muusa lañ fi doon doxal. Li ma leen waxoon yonent Yàlla Aadama ba ko Yàlla yónnee, moom da ko ni daal li ma la yónnee daal mooy wàllu tawhid, nañ ma wéetal moom Yàlla rek, man Yàlla rek nañ ma wéetal, ak nag defar lu ngeen dunde. Benn waaye nee na man da loolu laa waroon a fekke, loolu neex na di wéetalal Yàlla rek ak liggéey loo dunde. Ñee na moom loolu la waroon a fekk. Loola moo continuer continuer ba jamono yonent Yàlla Noox. Booba leen rek xew bi Aadama ñëwee mooy wéetal Yàlla rek, nangul ni rek Yàlla am na, wéetal ko rek. Li ci des mooy seet noo defaree sa dund. Loola moo continuer ba Noox. Yàlla daa di yónni Noox, araamal ndey ak doom ak i mbokk, kenn dootu leen dencati. Waaye jamono yonent Yàlla Aadama dañuy jël seexu kee ak seexu kële, muy góor ak jigéen, ñu jël kee may ko kee. Loola di am ba Yàlla yónni Noox ni loolu nag xaraam na léegi. Foofa la tàmbale. Yàlla leeral ci diine yeeg yépp ca la tolloog ci seen jamono, sharia gannaaw sharia, muy continuer di continuer rek ba ñëw nag ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wamaa mooy sharia ba nga ne wasay naa dénkoon nañu bii ci am Ibrahima wa Muusa ak Isa, ñooy sharia dañ sharia lañ leen doon doxalloo ya tolloog seen jamono jooju. Te an mooy aqimoo, na ngeen saxal, na ngeen taxawal ak diine diine, wala tatafarraqoo, te bu leen teqalikoo fii ci wàllu sharia boobu ñu leen dénk te mooy diine ji. Loolu moo ñëw ba ca yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni yonent bi kabura aka tiis alal musrikiina ci yéefar yi bokkaale Yàlla. Lan moo tiis? Maa la nga xam ne tad'uhum yaa ngi leen di woo ilayhi jëme leen ca loolee. Wéetal Yàlla googu nga leen di woo ñoom pour ñu war a wéetal Yàlla aka diis ci ñoom, ndaxte bëgguñoo wéetal Yàlla.
Ñoom kay bokkaale ak yeneen rek, waaye wacc fay bokkaale yi seen xiram yooyu dem di gëmi Yàlla kese. Yàlla ni yaa ngi yonente bi maa la yónni pour nga def woo leen ci loolu da, waaye xam naa ne man lu diis la ci ñoom ndax fasuñu ko yéene. Am na ñoo xam ne ñàkk gi ñu ñàkk bëgg a jaamu Yàlla tax na noonu la jaamu Yàlla di diisee ci ñoom. Am na ñoo xam ne pour nga mën nga leen a dawloo 2 kilomètre wala 5 kilomètre, waaye mënoo leen a julliloo 4 minute, ñeenti ràkk mënoo leen koo julliloo. Dafa dis lool ci ñoom, fasuñu ko yéene moo tax. Lu ne mën nañ ko nag ci entraînement, dem saal, dem lu nekk, yëkkati lu diis gan, di sujjóot ak moom, di yéeg ak a wàcc. Waaw, yow da nga ko def 30 minute, ah yaa ngi koy def 30 minute ci misaal rek laay joxe, te li nga yanu teg ko ci sa mbagg mën naa nekk 40 kilo, ngay yéeg di wàcc, di sëgg di siggi. Pour lan nga ne da ngay defar say moloog say nàngam? Yàlla ni la joxoon naa la pourtant boo xam ne boo ko defoon da nga jàpp forme, te mooy yéeg ak wàcc, jullil sëggal siggi rek. Yow nangu nga ko ca saal ba di yanu lu diis, ñaq tey xëpp di appaat, te kër ga moom ñeenti ràkka doo ko fa julli. Xoolal lii, xoolal lii ci dëgg-dëgg nag. Yàlla ni nag na ngeen taxawal diine ji ba mu sax dàkk nag, waaye nag woo gi nga leen cay woo ñoom dafay tiis ci ñoom ndax fasuñu ko yéene. Julli géet noonu la mel, am na ci ñu mu diis. Woor gi noonu la mel, am na ci ñu mu diis. Am na ñoo xam ni maye 70 000 millions moo leen gënal génnee 5 millions asaka. Xanaa gis ngeen lool. Am na ñoo xam ni dama ne maye 70 000, maanaam 70 millions moo leen gënal génnee 4 millions asaka. Kii kay xam nga ne alkon, ah alko mënta weesu lool. Mi ngi noonu. Kabura alal musrikiina maa tad'uhum ilayhi, dafa yaatu. Allahu Yàlla yajtabi, moom mooy tànn man yasaawu ku ko neex, ilayhi mu mën a jëm ci wéetal Yàlla. Wa yahdi, Yàlla mooy jubal man yu nii bu képp koo xam ne dana dellu ilayhi ci Yàlla. Yàlla moo lay orienté, may la xol nga man ko. Waaye wa maa tafarraqu, teqali ko wunu ñoom ñooñu, illaa min baadi ma, lu dul gannaaw ba nga xam ne dikke na leen, illaa min baadi ma, lu dul gannaaw ba nga xam ne jaahum dikke na leen aleel mu xam-xamu wéetal Yàlla ba, ñoom ca la ñu bañ wéetal Yàlla ga. Lan moo tax baxeen ngir bew baynahum ci seen diggante, bew rek, bew rek. Walaw laa kalimatun, bu dul woon a baat, bu dul woon a dogal, sabaxat boo xam ne jiitu na, min rabbika gu tukkee sa borom, ilaa ajalin jëm ci dig musaman bi di bu ñu tudd, la xodee kon jeexaleef, la xodee kon atteef, baynahum seen diggante. Kon duma yi fii lay tàmbale. Yàlla nee na ñu bañ sama santaane bew lànk kaar, su dul woon ak li ma leen dig ni yawmal xiyaam danaa leen régler, kon ku ko def fii ci àddina fii la la ko Yàlla di wane. Fii la la koy wane. Kon bu la julliloo nga bañ rek mu wan la ko, mu natt loola asaka nga bañ ko rek mu wan la ko, bu la siggil sëggloo siggiloo la julliloo la nga bañ, mu daal di def sa ndigg ni sékk, dootoo sëgg dootoo siggi, wala sa ndigg sëgg dootoo mën a siggi. Alal ji muy yàqu bis bu set te dara du dugg. Waaye nee na dama lay bàyyi rek parce que maa nga la jox rendez-vous àllaaxira te du fuusi. Way na lesina naka gaañi nga xam ne nag orisoo joxeef na leen, donnuleef na leen alkitaaba, téere ba te mooy alquran, min baadihim gannaaw ba ñu demee, ba ñële demee, ña weddi woon gannaaw ba ñu demee te mooy yahuud ak nasaraan, ñoom la fi shakkin ñi ngi ci sikki sàkk minhu ci yonent Yàlla Muhammad, sikki sàkk goo xam ne muriibin dafa tar ak sikki sàkk. Fali saalika ci wéetal Yàlla googu yow yonent bi, faddoo na nga woote jëm ca, wastaqim. Xam nga bu nee faddoo woote yow Muhammad wool nit ñi Jëme leen ci wéetal Yàlla. Wastaqim, te nga jub, kama umirta, comme na nga xam ne noonu lañ la digale. Wala tattabi, te bul jéem a topp ahwaahum, seen bëgg-bëgg, ci bàyyi liñ la sant. Xam nga ne Yàlla bu waxee li yonent bi day ñun lay wax, waaye waxul yonent bi. Fadon wooteel, wastaqim, te nga sax ci njub gii nga sax, kama umirta, comme nii ma la ko digale. Wala tattabi, tabul topp, te xam naa ne itam doo topp ahwaahum, seeni bànneex, ci bàyyi li ma la sant. Waxul waxal ne kay amantu, gëm naa, bi maa ca la nga xam ni ansala, wàccee na ko Allahu Yàlla, min kitaabin, ci téere, te mooy Alxuraan. Wa umirtu, te digaleef na ma, li aadila, ngir na ma maandu, baynakum, ci seen diggante yéen, ci bu dara amee ba ma war koo atte, Yàlla wax na ma man yonent bi ne naa maandu ca atte. Yéen a dégg yonent bi da loolu la wax. Est-ce que ñun maandu nañ ci atte yi? Ah, est-ce que maandu nañ ci atte yi gaañi? Léegi kay atte yi moom neen lay demee: kala neex daal dana am dëgg, kala neexul du am dëgg. Lii de mooy atte Sénégal léegi. Yamalewu ma ko nag ci juge yi kese, yamalewu ma ko ci ay procureur ak ay affaire ak yooyu. Loolu man xaw ma ca dara, waaye li ma xam dara daal ci biir nit ñi, ci biir société bii ñuy nekk, mooy ñi ci gën a bare, su nit defeew tojaange nekk sa xarit, da nga koy couvrir. Su nekkul sa xarit nga weer ko. Loolu daal moom gis naa ko. Waaye yonent bi daal moom dani wa umirtu li aadila baynakum, digaleef na ma ngir na ma maandu ci seeni diggante ci bu dara amee ba ma di ko àtte. Te xam ngeen yonent bi bu ko Yàlla waxee loolu, xam na ni yonent bi ku maandu la, te xam ne dana maandu, mais ñun lay jàllale message bi. Allahu Yàlla moom rabbuna mooy sunu boroom ñun, wa rabbukum te mooy seen boroom. Lanaa ñeel nanu amaalu naa sunuy jëf, walakum ñeel na leen yéen itam amaalukum seeni jëf, te ku mu doon ku nekk daañ la fay la nga doon jëf. Boo wéetee booy ba nga jëf loo xam daañ la ko fay. Soo wéttalikoo booy ba nga jëf loo xam daañ la ko fay. Moom daal moom dereti mbagg la, dereti bopp la, mayul mbaggum boroom. Jëf dereti bopp la de, muyul mbaggum boroom. Allahu Yàlla yajmawu dana boole bayna naa suñ diggante. Kañ la ñuy boole ak lu tax mu ñuy boole? Kañ la ñuy boole mooy yawmal qiyaam. Yàlla dana dajale benn place. Lan moo tax mu nu fay boole? Mooy xam na ni ñun ñi yorante nañu ay àq, kenn ku nekk am na àq boo yore sa morom te war naa leer. Bala ngaa jéggi fenn dina leer. Keroog rek ngay gis nit ku doon julli, ñu tàllal ko kaye bañ doon bind ay julleem, mu weex tàll, du ca fekk dara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Keroog rek ngay gis nit koo xam ni da daan woor, ñu tàllal ko kaye ba nga xam ni ca lañ daan bind kooram, du ca fekk dara. Waaw, la koy waral mooy julli yi jàll na, koor yi jàll na, lépp jàll na, waaye julli gaag woor ga da nga koo boole woon ak tooñ. Wax kee la nga ko wër ta wax, def ko loo ko wër ta def, yàqal ko loo ko wër ta yàqal. Lu nekk nga di ko def ci nit ñi, di bàkku, di jaay doole, di def lu la neex. Sa jaamu Yàlla ya nga doon jaamu nag, boo tasee kooka Yàlla ne la keekat da nga koo amee noonu àq, tooñ ko te mënu woon a fayu. Léegi nag amoon nga fi ay julli, julli yee moom lañ koy faye. Kooku moom jàll, ñu jox ko say julli. Nga bëgg a jàll ci koor gi, ñu laa koor gi kat taxawal. Diw mee jëwoon nga ko wala ameloon nga ko àq sàngam, àq sàngam, léegi fay ko, amoo loo ko fayee, ñu ni kon faye nañ ko koor gi, ñu jël koor gi jox kooku. Kon ana sa julleeg sa woor dem na, waaye yaa fi dàqoon a sarxe nag, waaye nag ci sarxa bi tooñkat nga woon, ñu jël tuyaaba ja nga doon sarxe jox ko kee, ba nga jeexal tàkk, ñun la pourtant day am na ñoo deseel ñoo xam ne fayagoo leen. Nga ne ñu ne xool vérifier sa carnet yépp, la nga defoon ci lu baax jeex na, ñu jël ñoom seen lu bon la ñu defoon di la ko xëpp yow pour di ko fayee la nga leen yoreel, ba nga dis gan ak i bàkkaar dem safar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loola nag la Yàlla di régler, moo tax mu ni dajale ci bis boobu, bis boo xam ne daa nga cay dem, te loo yóbbuloo moomul daa ko fa jox boroom. Waaye yenoo fii ay ëmb jëm Dakar, ëmb gerte, ëmbi tàndarma, ëmbi new, ñi sant Sàll, ëmb lu nekk nga yóbbu ko ba Dakar, ñun la demal jox kee, nga jox ko mu koy lekk, nga toog di ko xool. Loolu cawarte war na ko waral. Mi ngi mel na ñu jëm, li ma leen wax mu mel na ñu jëm Dakar gi togg ay ganaar fii ba mu neex rek, def ci sunu oto, dawal ba àgg Dakar. Ah, sëñ Tiijaan ni tëll génn, sëñ Moor ni tëll génn, kenn ku ne ñun la jox la benn bool, ñu yóbbu, ñoom ñu yóbbu seen kër di lekk, nga toog di xoole, te yaa yóbbu ganaar yi ba Dakar. Ah, loolu defe nga ne kenn bëgg na ko. Ah, mooy jëf lu baax ba àgg àllaaxira, tooñ tooñ yu bare nag ba yegg fa, ñu jël ko faye ñooñu. Loolu rek laa leen di misaal. Mi ngi noonu. Moo tax man allahu yajmau baynana wal masiru, mujj ga ilallaahi ilayhi jëm mujj na ca sunu borom, lépp ci sunu borom lay mujj. Wala si na gaaña nga xam ne yoo xaajoona ña ngay dàggee fii laay ci diine sunu borom ja, min baadi ma tujiba, gannaaw ba nga xamee ne wuyoof na lahoo ñeel ko hujjatum, seen lay yooyu ñuy teg, daahidatun neen la, inda rabbihim, ci seen borom, wa alayhim dana wàcc xadabun mer, xadabun sànja bu jógee ci seen borom, wala hum ñeel na leen asaabun mbugal sadiidun bu tarta metti. Allahu Yàlla moom àlla si mooy buur ba nga xam ne ansala, moom moo wàccee alkitaaba, alxuraan ba, bil xaqi, mu làmbug dëgg, wal misaana, Yàlla moom moo wàccee palaas ya, balaas ya, maandu tega. Wa maa yudrika,